Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Waaye comme ni ñu ko defee saa su ne, ñu ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, ñaanal way dawla Yàlla yërëm te xaarale àjjana, ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte ko ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbali leen ba delluwaat si biir na njumte du wees sa des na comme suñu borom a koy sàkkul boppam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, fépp foo am jotuñu nekk fa nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaye maa ngi nuyu diaspora bi yëpp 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 yëpp, di wax tukki neex na waaye ñibbisee ko daax. Képp koo xamante ni nga war nga réew mi ginnaaw, ñu lay ñaan suñu borom dimbali ba nga dellu saat si biir réew mi, te lépp loo xam nga yaa ngi fa doon sàkku nga daal di koy am, te boo ñëwee tamit bañ a fekk kenn manqué, waaye bàyyi ordonnance tamit bañ ci daal di génn. Mbokk yi, tey maa ngi fi nga xam ne moo di Géejawaay, fekk fi ki nga xamante ne nii yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte, muy révélation boo xam ne lamb da koy yaakaar, lamb daal di koy bàyyi xel, muy kan? Muy Cheikh Super Diamono. Mu jëmoon si bis bi am solo, bëreeg ndaanaan boo xamante ne nii yaakaar naa ni adversaire am tere tere na fu ne, ku ne ñu jox ko mu daal di koy delloo, mu moom mu daal di koy jël, muy Brise de Mer numéro 2. Moom Cheikh Super Diamono daal di koy jël, mu nekkoon le 19 novembre fee ci arène nationale, ànd Jàmba production, mu daal di koy daan. Ñu def ko jox Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jóge, di ñaanal aussi sama papa Baydi Sey fa mu nekk gënal ko fi mu jóge, ak sama benn mag bu ñu naan Pape Sakha Dior, ak sama benn mag bu ñu naan Baye Gueye Ndigg. Maa ngi leen di ñaanal fa ñu nekk gënal leen fi ñu jóge, di ñaanal ñi nekk si loolu hôpital yi suñu borom yëkkati leen, ñu nekk aussi si kaso bi suñu borom génne leen si jàmm ak salaam. Xam nga, waaw, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu sa caméraman, mais di nuyu sama mag, sama grand, suma lépp nga xam ne tey jii su ma demee ba nekk mbër amaana ñoom la, muy mbaytin. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sama mag la parce que moom sama mag la ba pare nekk sama porte bonheur. Su may bëree bu ma ko gisul day metti sama côté daal. Suma mag la, suma lépp la. Di nuyu aussi sama mag bi, xam nga, John, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ma yar fii nga xamante ne fi laay defee émission bi nii, man fi laa juddoo, fi laa yaroo. Ay ñoom Saliou, sama mag yi, ñoom Ablaye Sall, xam nga, di nuyu waa Kàcce Cheikh Ngom bu baax a baax a baax a baax a baax. Fii laa juddoo, fi laa yaroo. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu axlu Géejawaay aussi, ah, di nuyu samay entraîneur aussi bu baax a baax, di nuyu waa école Lille Mor Fadam.
Cheikh, ñu gis ni da ngay gis combat boo xamante ne nii yaakaar naa ne coole si bari woon, fekkoon naa la saalu gàddaay bi nga waxoon ci ñu joxoon combat bi yaag pok yaag Talfa la woon. Ñu jékki-jékki gis nga voyage, indi woon nga si ay leeral sa salle ba, ma ne fekkee sa salle ba, ñu jékki nga jël avance boo xamante ne nii bari na lu muy traîner, ñu bëri bëgguñ ñu ko woon jël, ñu bëri di ko tegg, muy Brise de Mer numéro 2 bu Thiaroye sur Mer. Nga daal di koy jël, préparé combat bi, ñu gis ni beneen xaru kanam bu Cheikh Super Diamono indi ci combat bi par rapport avant sa diggante ak Boy Sey. Non problème, bis bi moo tolloon noonu wala nga am loolu rectifié, wala Brise de Mer numéro 2 moo tolloon noonu?
Non, man moom làmb du ma dépassé quoi. Amaana dama jóge si blessure bu metti, toog 6 mois di faju. Kon su ma ñëwee, xam nga rek, waaw, dama war a def loo xamante ne tey jii dañ xam ne kat carrément, même bu ma ñëwul 100 %, dañ xam ne dama jóge si blessure. Boo xoolee keroog làmb ji ni mu demee ak sama adversaire, dafa niin, en plus da doon daw, xam nga, te mënu ma ñëw def yenn risques yi parce que làmb defet dafa metti, defet dafa metti. Bala ngaa xam defet daa metti nga am ko. Da ngay gis nga mën nit fuuf mille fois, nit ki ñëw mu nelawal la. Waaw, moo tax làmb bu ñu ko jëlee rek, xam nga, dañuy topp suñuy kilifa, suñuy mag, ñoom mbaytin, ñoom Pape Mbaye, xam nga, ay ñoom Safara, ay Amady, suñuy entraîneur, ak sama papa président. Liñ ñu xelal rek ñu def loolu parce que ñun ay xale lañ. Yee.
Choix bi la moo ko waraloon?
Non, man choix ma Brise de Mer, man samay morom ñemewuñu ma quoi. Waaw, man samay morom ñoo ma ñemewul.
Parce que dañoo gis ni da nga jëloon combat bi yaag Talfa, nga delloo ko, bañ ci ñëwaat sax, wax leeraloon nga ko, yaakaar naa sa saal ba ma la fekkee saalu gàddaay. Mais da nga ñëwoon.
Delloo ma combat bi de.
Waaw, mais combat bi nekko fi, da nga jël combat bi jékki-jékki moom mu jël keneen. Jël Mbaye Tine, yow nga voyage yi. Ñu bëri ne dafa voyage, dafa dem entraîner ji, ñii ne dafa dem faju ji, ñii ne dafa dem fi nga xamante ne muy récupérer pour ñu mën a ñëwaat ci làmb. Mais nga dem jëloo ñëwaat, jékki-jékki nga jël Brise de Mer numéro 2.
Waaw, bi ma koy jël man du sama choix quoi. Champion la, ndaanaan la. Waaw, te bañu ma bëreeg moom ndax bébé Julde la mujjee daan door teem ak si mu daanu. Kon champion la. Mais bi ma koy jël dañoo xool, dañ ma xoolale ay adversaire ba sonn, amul kuñ xoolul. Barke alxuraanu karim, ku ma waroon bëreel aussi ne du bëre, xam nga, parce que jàpp na ne egg na. Te barke alxuraanu karim, làmb moo waxul dëgg rek. Mais 10 combats boo ko tegoon fii nii léegi léegi moom Mbaye Tine, Mbaye Tine daan ko 10 yëpp, barke leeru alxuraan. Mais loolu jàll na, champion la, garaawul quoi. Mais man nekkuloon suma choix, Brise de Mer nekkuloon suma choix. Yàlla moo def ñu waroon a bëre, bëre nañ, Yàlla may na ma ndam si kawam, jàll na, jàll na. Fàtte naa loolu sax, saa bi li sama kanam laay xool parce que man fii du sama place.
Fii du sama place quoi.
Fan nga jàpp ne mooy sa place si làmb?
Waaye yow, man ku bëre, man bi mooy sama ñaata combat Mbaye Tine? Bi mooy sama 16 xaw ma 17. 13 victoire laa am xaw ma 14. Man gisoo benn mbër bu mos a weccoog man bëre daan ma. Man maay bëre ba daan sama bopp, ay 4 appuis, ay base ma daan samay 3 défaites. Ay Giro Seras, ay champion laa daan, ay Boyzil, ay Mamourou Fass, ay Ziza bu Pikine. Du ma la nekk di la limal, mais fii du sama place parce que alxuraan.
Mais est-ce que mën nañ xaar tamit nga jëlaat avance bi nga xamante ne nii moo taxoon nga génn réew mi?
Waaye man du ma wax ak tapet quoi, koo xamante ne ñeema moom du ma wax ak moom. Man ñi ma Goro Sock laa soxla wala Ahmed Dem.
Kon da nga jàpp ni Talfa tapet la?
Non, kooku tapet la, awma lu may wax si moom, barke alxuraanu karim, tapet la. Waaw, tapet la quoi, day nekk si rajo yi, di nekk si télé yi, di talaxu rek. Ah, mais maa ngi moom kese bu ñu dajee du wax.
Mais gis nañ tamit ngeen tase yéen ñaar ci mbedd parcelles yi, nga xam nga daw sa bu wàcc si meeku, gars yi naan Cheikh li mu doon def, est-ce que du risque? Xam nga dem ba parcelle tasante fa ak Talfa, si meeku moo nga si meeku moom ne ko kaa ñu bëre, maa la mën, affaire tëkk yooyu, loolu lépp mu mel dafa am loo xamante ni nii sa diggante yaa ak moom dafa am si am.
Non, dara.
Bëgg a bëre moom la.
Non, dara.
Wala lan la?
Xam nga dara nekku si, barke alxuraanu karim, damaa am lu ma metti parce que xam nga làmb dafa garaaw. Kii dafa jël combat mook Talfa, mu wéet si. Mbaye Tine mu wéet si, amu si jàppale, amu si dara. Combat bi ñu war a bëre, problème am, ñu ajaat combat bi. Xam nga mu wéet si trop, amu si jàppale, amu si dara. Yaa ngi comprendre? Kee am si jàppale bu baax a baax. Xam nga ne keroog boo xoolee làmb jooju nga xam ne Mbaye Tine dañ ko liggéey ba mu yàqu. Mais Mbaye Tine bu ñëw 100 %, xoolal Mbaye Tine ñun daan ay jatli, ay Modou Yékini. Nañ waxante dëgg quoi, làmb moo waxul dëgg. Ma xam ne kii nii man ba ma ko téewee, ma xam ne kii man rek maa ko mën, waxuma la ak Mbaye Tine. Ma ne ko boo ñëwee 10 combat ma daan la.
Moment yu ngi koy téye, gis ko nga téye, nga jàpp ni centre nga ni si moom doole.
Waaye yow, 10 combat bu ñu bëree woon ma daan ko laa la wax. Xanaa déggoo ma, dama ne ko billaahi yow maa la mën 10 combat. Man mënu maa daan Mbaye Tine, te kooku xam naa ne maa ko mën. Nekkul damay wax si ay média de, man Mbaye Tine mii bala mënu ma kaa daan, wala su ma ko daanee damaa force moom jël. Te man Talfa man xam naa ne maa ko mën. Làmb moo waxul dëgg, mais tapet la, du ma wax si moom. Man kooku soxlawu ma ko. Ba ma koy jël, dama ko jëloon pour may ko coow, may ko buzz, parce que maa ko rawoon si làmb. Ñu fay ma kese bu baax, ma jël ko. Mais aw ma lu may wax si moom ndax tapet la. Ñeneen lay géem, mais man nekkul man lay géem man. Ah, ñi nekk si làmb ji laa la wax de, ñeneen booy yooyu noonu. Mais billaahi wallaahi taalaahi du man du kii nii. Làmb nag moo tëradi comme que instant bi daf ñoo daan, ñun amuñ duñu wax quoi. Wax ji rek moom mooy ñu liggéey, ñëw xool nu ñuy fayoo. Mais man xam naa ne ñi seetaan làmb sax xam nañ ne Talfa ak Mbaye Tine am na lu fa laxasu. Mais bu nekkoon bëre kese, Mbaye Tine xoolul Talfa si bëre, parce que alxuraan.
Mais ñu gis nga bëre si bis jour bi am solo, le 19 novembre, jàmbaar tëggoon ko, Lac de Guiers doon ci moo doon bëri grand combat bi ak Siteu. Ñu ñëw ñu Cheikh Super Diamono dugg si stade bi, ñu gis benn forte mobilisation bi. Nga dugg si stade, gis géej waaye gépp nekk si ginnaaw Lac de Guiers, moment yooyu noonu sant.
Waaw, mais sant yàlla la, parce que damaa ñëw ak retour, comprendre nga, aw ma jàppale bu baax si combat bi. Ma jël sama reliquat bi yëpp yëpp jënd ko ay billets. Li may wax nii, waa jàmbaar xam nañ si dara. Maa ngi leen di nuyu au passage, di nuyu sama papa Mansour, sama mag, sama lépp, Mansour Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Papa Sow, di nuyu aussi assurance, parce que dama am blessure, ñu taxawu ma, jàppale ma si lu bëri. Kon maa ngi leen di nuyu, comprendre nga, bu baax a baax a baax. Combat boobu noonu la mën a demee, parce que dama li nekk si biti sax moo ëpp, parce que aw ma si jàppale. Xam nga ne billet 5000 dafa métti. Li nekkoon si biti laa moo ëpp li nga gis si kaw tribune bi.
Non, lu bi nekk si biti ñun mën a doon nañ si témoin, parce que bañ génnee ñu gis ñu naan Cheikh Super Diamono bari na trop. Mais tamit ñu dugg, ñu ngi toll ni bis bi toll bis 5000. Nga indi fa billet comme ni kon billet 5000, yaakaar naa bolok bi 500 000 la.
500 000.
Nga indi fa lu toll noonu ci supporter ci kaw tribune bi. Ba ñu des si biti bari tamit, ñu ak ci fi nga jógee ñëwaat.
Waaw, parce que man xale booy dañ ñoo bëgg ñun. Man xale laa am, xam nga, su may nit ñoo ñëw jàppale ma, parce que man géejawaay laa dëkk, te géejawaay ñëpp laa sekkal jàmm. Man xale bu ndaw sax mën na ma tardeel si mbedd, comprendre nga? Waa kàcce Cheikh Ngom ñëw dooleel ma, waa jamono 53 ASC ñëpp a génn jàppale ñu jour boobu daal. Xam nga loolu sant yàlla la. Te bala moo neexoon dëgg-dëgg ma amoon sama bisu bopp jour boobu. Bu newoon sama bisu bopp, exemple mu nekkoon ay bloc 200 000, billet 2000, wala bloc 2500, billet 2500 wala 3000, ngay gis li Cheikh mobilisé. Man jour dama am lu ma metti, parce que bi may génn sama gàlle, li ma topp, ma xam ne lii bu newoon sama bisu bopp day doy waar daal. Waaw, mais sant la.
Soo amee tamit yàqu dara, ndax yaakaar naa ne géej waaye gën la, ndax Lac de Guiers
Law ma dara, mais ku ma ne si kurtum runkum di nga ne lii nii bu ma xamoon du ma ko jël. Na ma sama grand yi ñëw may chance rek, parce que lamb léegi tollatuñu fu may nekk na.
Ñan?
Amet Dem na ñëw ñu bëri ak Goro Sock. Amet Dem, Goro Sock ak ki ñu ragal Nu mu tudd kii nii, ki dëkk Mbaaw, Zambala. Man mbër yi ñu ragal laa soxla. Déggoo ma gay na, man soxla ma lu nooy de. Man sama làmb kenn utalu ma lu nooy. Voilà, waxal ak ñii, man ñii ñoo ma yar quoi. Waaw, waxal ak ñii nii.
Xaw ma man xanaa xaw ma booy bi. Non, mooy loolu. Maa ngi bëgg ñëpp, di nuyu ñëpp. Avant tout, man Johnson lañ may wax. Maa ngi bëgg ñëpp ñu may xamee. Dama bëggoon témoigner rek ni kii, boo leen gisoon ay, maanaam boo leen gisoon tey magam, da nga naan du dëgg. Xale bu ndaw la, suñu jicin booy la, te ñun ñu instant bi ñun maaguñu, mais mooy loolu. Mais gars yi nii, làmb ji, xam nga lu ma jaaxal léegi ci làmb ji? Soo mënul créer ay wax, ay slogan, day mel ndoo mbër. Waaw, mbaraj bi gamer ñii indi fee ay talaxu, ñii indi lee, mais loolu du làmb. Xam nga tey luy firndeel, gis nga tey bu mbëru parcelle bi, man bugguma sax di kii ak yow ñu jàkkaar ni mooy loolu. Talfa boo leen tegaloon benn tàkkusaan, teg paquetu biscuit, géwél leen mook mbaytin, wóor na Yàlla du laal sax paquet, mbuusu paquet bi suuf, après rusit bi du ci laal. Mais nag làmb mooy loolu quoi, làmb mooy loolu. Mais boobi dama bëgg ñu xam ni nañ ko jël, ki ko jëlul da nga ko ragal. Nañ bàyyi daw bi. Kii nekku fi di xaritoog ay mbërëg yi ay nii ak nii de. Super Diamono amul loolu, lijjantiwul loolu. Kii suñ boole kii bu naree ragal dañ ko rey, nañ ko bu yàgg. Kii du ragal. Kii boo fi ñëwoon ay ragal da ngay atte bay bëgg a dee, day moromam yi da ngay waay seex jàppal seex kii ak nii. Kii buñ ko mayee chance, bu yeboo, bu dee dañuy daw, dañuy ut ay yoon bu leen a xam. Kii ku ko ci laal di nga xam ne mooy loolu. Kum ci paral nag di nga xam ne mooy loolu noonu. Est-ce que comprendre nga? Xam nga combat bi bii passé nii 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 nii, moom dem na sax bëgg laam ji, moo demoon bay di xeex noo xam ne mooy loolu. Kii gaynde la. Du nekk su lu mu nekk suma booy moo dama koy wax de, gaynde la. Te gars yi nañ ko bàyyi xel, ñi di daw lamb ji, ñu li ñi di daw tôt ou tard da ngay daw. Ku ko jëlul tey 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 tey, ku ko jëlul léegi nii, après day métti sa kaw. Kii nag ñëpp a ngi si, maanaam kii lu mu am dafa rëy, maanaam dafa am ay gox yoo xam ne maanaam moom dañ koy boo ko fekkee fi muy toog, ay booy rek lay toogal. Da ngay xool, boo xooloon tey tourné ñi, da nga gis mooy loolu noonu. Cheikh Ngom ñu ngi si ginnaawam. Guédiawaye 53 ASC amul foo dem te duñ la wax waxi Cheikh, parce que yaram moo ko may, teggi na moo ko may, bëgg nit. Tey da lay romb nii fi bu naree, boo leen àndoon yéen ñaar ngeen war a dem ko, da nga koy mere, day nuyoo taxawa taxawa taxaw ba da nga naan saa waay ñun dañuy dem suñu yoon. Ba dafa am ci yitte si nit mu loolu tax. Te kii instant bi nii nii, ku la ne fu mu juddoo, fii la Sakho Dior juddoo, fii la Sakho Dior juddoo, fii la Mbaytin ne, fii la Pambaay ne, fii la Safara ne. Kii bi doon ragal lan? Kii bu mënul bëre lan lay mën? Waaw, mais acca mooy loolu.
Cheikh ma leen tàggoo.
Waaw, gis nga kon ni ko sama mag ji waxee rek, barke alxuraanu karim, ñun mënuñu nekk ay ragal quoi. Xam nga ñi ñoo ñu yar, te ñii nii moom mii doon wax ak yow nii du ragal, barke Seydina Mohamed. Xam nga di nga gis nit nii doo ko xam. Waaw, mais fii ragal mënu fee nekk daal. Ñun si ay keppaaru mbër lañ juddoo, xam nga, di ànd ak ay mbër. Ñii ñoo ñu jàngal bëre, mbaytin mii, barke leeru alxuraan. Kii damaa dem ànd ak moom fu nekk, nekk xale, muy daan ay champion, ay tournoi séeréer laa la wax de, di daan ay champion. Mais loolu lépp sant Yàlla la. Li am importance mooy na ko gars yi jël mu bëre. Man aussi na ma gars yi jël, na ma gars yi jël ñu bëre. Man nekkuma fi di xool ay paa, utuma yoon bu nooy. Ñi aussi nañ xool adversaire yi gën a nak, ñi gën a nakkaree utal adversaire, jox ma ko.
Jox la.
Waaw.
Loolu leer na.
Yaa may dégg? Ñi nga xamante ne dañoo nakaree, xam nga boo gisee ma ne la Zambala nga war a, dama bëgg ngeen xam ne man utuma lu nooy si làmb, parce que Zambala gars yi dañ ko ragal, te gars yi ngi koy utal adversaire. Na ñëw ñu bëre. Ahmed Dem na ñëw ñu bëre. Ahmed Dem daf ma tooñ, daa daan sama turandoo, kon na ñëw ñu bëre. Gora Sock na ñëw ma may ko xaalis. Bi mu tekkee jabar yàggul. Comme que jarbaatam ñemewu ma, jarbaatam ñemewu ma, na ñëw ñu bëre. Na ñëw ñu bëre. Yow laay waxal, Gora Sock, ñëwul ñu bëre. Njoolaayam boobu tapet nga, kaa ñu bëre. Moom laay waxal de, li may wax nii moom laa koy wax. Gora Sock, ñëwul ñu bëre. Kattan bi ñu am boobu laa am, man xale laa, te damay dem uti ji waat doole, ñëwaat toog fii léegi. Yaa may dégg? Daa am ñu topp sama ginnaaw. Maa ngi sant ñi jàpp si combat bi bu baax a baax a baax, mais rawatina kàcce Cheikh Ngom bii nii. Ah, message bi maa ngi koy lancé képp ki nga xamante ne yaa ngi biir kàcce Cheikh Ngom. Dama bëgg ngeen génn jàppale seen doom, ngeen gën maa taxawu. Lépp dama koy jël après teg ko sama loxo mag ji. Yaa ngi dégg? Na gars yi génn gën see jàpp, parce que man doomu gox bi laa quoi. Waaw, comprendre nga fi may waxee? Maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu dëkk, képp ku dëkk quartier Cheikh Ngom, jàppal ne message bi yow yaa ngi si biir. Waaw, mais maa ngi nuyu Lat Diop bu baax a baax. Waaw, jàpp na si combat bi Lat Diop. Mais maa ngi nuyu saraxule yu nekk Sandaga yëpp. Youssoufa Touré la lumière du Sénégal, Youssou saraxule, Youssou maa ngi koy nuyu.
Di ko kontaan si moom, jàpp na si combat bi, may ma xaalis bu bëri. Maa ngi nuyu Saako aussi. Saako suma nit la, suma lépp la, nit ku baax. Saako doom day Balla Gaye 2, maa ngi koy nuyu bu baax. Pape Mama Fall may na ma xaalis bu bëri si combat bi. Pape Mama Bousse Këcëb aussi may na ma xaalis bu bëri. Di nuyu waa Maroc, waa Katia Firdawsi, Seck iPhone maa ngi koy nuyu. Seck iPhone maa ngi koy nuyu, xaalis bu bëri la ma jox. Petit aussi jox na ma xaalis bu bëri. Petit moo Seck ñoo bokk place, suma grand Mor Guy gi xaalis bu bëri la ma jox. Aline Ndiaye borom Wave, Aline maa ngi koy nuyu aussi, xaalis bu bëri la ma jox avant combat bi. Di nuyu waa Katia Firdawsi bépp, xam nga, di nuyu waa Maroc, di nuyu sama entraîneur yi, ñoom Père Djili, Père Mao, Fifty Cent, xam nga, Serigne Ndaw, Père Sar Sari, Père Gora Fall, Lay Gunaas, xam nga, ñëpp daal, Père Ngaylum, entraîneur école de lutte Mor Fadam yëpp maa ngi leen nuyu. Di ñaanal Boy Ndiago, yàlla na ko Yàlla may ndam bu gaaw a gaaw a gaaw tey ak Boy Ndiaye, Yàlla may leen ndam bu gaaw. Dugaar aussi, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal sama grand, sama mag Mbaytin, Yàlla may ko combat léegi, barke alxuraan, parce que fii du place am. Waaw, bu làmb waxoon dëgg rek, fii du place am quoi, mais maa ngi koy ñaanal. Di nuyuwaat sama mag ji bu baax a baax a baax.
Jaajëfal, nuyu na ñëpp, sant nañ ñëpp moom comme ni mu ko defee saa su ne. Jaajëfal champion nag, na ko gars yi jël, ndaanaan la, ndax moo bokk na si xale yi nga xamante ne nii moo gën a daan xale yi gën a ës si làmb, bëre ñu gën a ës si làmb tamit. Kon na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ fi indi woon tey fi nga xam ne kon ñu ngi leen.